Ak fi réew mi toll, ñëpp dañuy bëggee. Sama xol bi sedd mel ni xoli yaayi mami. Ak fi réew mi toll, ñëpp jox ma nopp. Sama xol bi sedd mel ni xoli yaayi mami. Hey, yaayi mami, yaayi awa, ni xoli yaayi mami. Hey, ma ne toogal ba mu neex, ndaxte yow la réew mi bëgg. Yokkal cere dolli ñeex, ibil buntu dañuy fëgg. Mais ñi jàmm la ñu taamu, ndaw yi liggéey la ñu bëgg. Wàññi maala wàññi diw. Fii la réew mi toll, wàññi wax bi yokku job. Mais ne lii la réew mi namm. Benn gaal la ñoo ko bokk, benn bool la ñëpp di bokk. Wolof, Jola, Mandinka. Fii la réew mi toll, daf leen si nanka, jarut xuloo, jarut xeex. Fii la réew mi yande koddu, kenn du xiif, kenn du mar. Bari moodu moodu. Aha, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Waaye loolu neex na waaye, macha Allah. Ah, dama ne bukki bu ñëwut a sab du toj ngédd. Te ndaanaan kenn du ko wone, mooy wone boppam. Yaakaar naa li fi xale bi wax, macha Allah, tegu na ci yoon. Raay bi neex na, fuloo bi baax na, te muy laa ko olof yi seet la. Li ngeen sa gan a ngi noonu.
Waa keñ, lii la olof di wax naan, tungu ne du teew ñuy nataal.
Dëgg la.
Tey nag dama am gan gu mat gan, tubaarkàlla, macha Allah, muy ndaw réew mi. Waaye nag balaa loolu damay nuyu ñi nga xamante ne nii dañuy bàyyi seen lépp jàkkaarloog ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy Facebook bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne lépp fii lay amee ci Sahel Network. Nekk fii ci diwaani Banjul, Independence Drive. Ñun naka li ñu fi bàyyi mooy di leen bégal, di leen indil ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy seen star yi, di leen indil ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw Gambians. Ay Gambien lañ te dañoo gëm seen bopp, bëgg li ñuy def, xam ko, teg ko ci yoon. Parce que tamit ak fi réew mi toll, loolu xoolal, ñun ñëpp umpale wuñ ko de. Ñun ñëpp xam nañ fan la réew mi toll tamit.
Waaw, dëgg.
Ah, dëgg neexul. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Tey nag damaa am gan, gan ci biir gan yi, he is a special brother. Kon nag ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay dalal fii ci Sahel Network. Ñu bëggoon rek nga wax ñu. Xam naa ne du ma ko wax sax nag, ñëpp xam ne yow la kan. Waaye nag man dama lay laaj, yow la kan?
Waaw, comme noonu rek di wax asalaamaaleykum once again, di leen nuyu rek, xam nga, di wax kontaan bu ñu am pour ñëw fii nii. Parce que ñu ne comme nga def loo xam ne ni neex na, nga xamal ko sa boppa, ba nit yi tamit gis ko mu neex leen, ñu invite la, loolu tamit foog naa ne beneen yokkute la. Loolu daf laa gën a may encouragement, daf laa gën a may hope pour nga gën a mën a job. Because Sahel Network TV moom dafa nekk TV boo xam ne nii dafa ñëw rek pour jàppale nit yi. Because comme ñun kese rek du mën a dem. Ñun mën nañoo job, fu ñu ko amee mooy suñu phone yi rek di ko déglu, ñu ne xam ne lii ñun ñoo ko wéy. Waaye soo amee koo xam ne nii pare na laa jàppale, pare laa wane àdduna bi, fu ne ma di ñëwee, nobody knows. Day wax ne man maay Sala Benz, dawal Benz, dawal Benz ci kaw fence, xam nga lu ma mean. So loolu moom jommal nañu bëri, ama sànn xam nga, dawal Benz ci kaw fence, waaw. Loolu moom foo naa waay borom moto yi sax mënuñ ko.
Mukk.
Waaw, waaye tamit déggin la laaj tamit, xam nga lu ma miin, waaw.
Sala Benz.
Ñu ne.
Waaw, dawal Benz ci kaw fence.
Li ngeen Dañ naan xolal, wax neexul, dégg na neex.
ci kaw fence. Mu ngi noonu.
Te xale bi ndaanaan la, wax na lu rëy.
Non, damaa am gan. Gannaaw bi nga xamante ne Sala Benz nee na moom mooy Sala Benz, dawal Benz ci kaw fence.
Waaw, waaw.
Loolu nag déggin la laaj.
Déggin la laaj,
waaye damaa bëgg xolal mu xam ne cam ndaanaan la toogal. Du ma ko may dara, lu mu wax ma ñeer.
Fan loolu.
Mbir mi, waaw, noonu la demee. Sala Benz, ñuy am mbégte kontaante beneen yoon dalal la fi nga xamante ne moom mooy Sahel Network.
Definitely.
Yow nag nga nekk ndaw, ndaw yi Gambien, dugg ci li nga xamante ne moom mooy music.
Mooy music.
Waaw, ñu bëggoon a xam Sala Benz, kañ nga dugg ci music?
Non, musique moom maa ngi door musique around 2018 yooyu daal.
2018.
But nekkuma woon di ko def loo xam ne ni comme nekkuma woon di ko take as something serious. Dama ko doon defantu comme freestyle rek.
Ok.
Comme man dama yàgga like music, comme since suma time indo, since time school lañ ma di mën a génne from class to class, maa dem di wéyal gars yi. So that feeling laa yàgga am. Xam nga, su ma mee sax ma ko lay wax ne ma yow soo nekkutoon wéykat, comme dina ma fa jaaxal, because dañuy mën a gis ne comme man fu ma toog busy rek maa ngi def yëfi wéyantu yi nii, di déglu musique yoo xam ne nii sax man dama lay déglu gars yi di wax rek, di rhyme rek, waaye du ma dee xam sax lu gars yi di wax.
Ok.
Xam nga, waaw, comme mu nekk feeling boo xam ne daal comme dafa ma, waaw, comme dafa yàgg si man, xam nga.
Ah kay, dina yàgg rek.
Waaw, waaw, understand nga. So after 2017, 18 yooyu laa door di bindal suma boppa, di dem si beach bi di practice, xam nga. Xëy suba dem si beach bi pour liggéey voice bi, xam nga.
Waaw.
Nekkutoon lu yomb nag, but sant Yàlla. Léegi ñu ngay door di gis yenn changes yoo xam ne nii, xam nga, mooy loolu.
Ah, loolu day neex naa dégg, parce que tamit gis nga nit ki, olof dafay wax ne soo bëggee dara, il faut da ngay def dara.
Definitely.
Waaw, 2018, 2017 du léegi. Yàgg na tuuti. Waaye tamit ñu bëggoon a xam, depuis 2018 ba tey, comme yan jafe-jafe, yan tolof-tolof nga ci am Because tamit nekkul yow kenn yaa nekk di woy here in the Gambia. Yaa ngi am yeneen musiciens yoo xamante ne nii, ñii ñoo la jiitu ci woy bi, ñii yow yaa leen jiitu ci aar bi, understand nga? Waaw, comme ndax doo dee am benn jafe-jafe ak ñoom, because loolu tam yàgg nañ di ko gis ci aar bi.
Waaw, jafe-jafe moom mënut a ñàkk. Comme fii moom nit moom fekk yaa ngi dund rek, expect ne comme lu nekk mun naa happen.
Ok.
Understand nga? So comme te nit ki moom, comme ñu ne nit ku la jiitu si néegu la nag moo laa wan fi nga toogee. So comme soo nekkee xale nga ñëw si aar bi, nga bugg a dab sa mag yi si aar bi, wala nga bugg a dem ba raw gaa yi, il faut nga nangoo doon taalibe ba nga doon sëriñam. Ñu ne nit ki loo doonu taalibeem rek doo mun a nekk sëriñam, understand nga? So da nga gis ne yenn jafe-jafe yu ñu doon face mooy comme dinañ mun a binda ba duñ xam how to comme gaara song bi ba mu nekk comme how, comme suñ bindee naka la ñoo traité comme Comme compose song bi ba mu nekk song boo xam ne ku ko déglu dina ko mën a apprécier.
compose.
So loolu dañoo dem suñ mag yi, comme ñoo xam ne ni ñooñu jiitu si aar bi, dem si ñoom di leen laaj, comme duñ xeeb nag. Waaw, ba pare nangoo suufal suñ boppa. Xam nga, but comme in the music, comme si biir music scene bi moom, amuñ kenn comme ay xaar ma Yàlla yoo xam ne dañoo mun a wax ne comme kii man ak moom musique moo ma jaxase moom. Non, non, non. Man dama gëm ne lii comme business la rek, loo xam ne nii dañ koo def, suñ paree ñun ñëpp ñu paree ànda. Xam nga, because tey Banjul dafa ndaw, du ma wax Gambia rek, but Banjul bu ñu nekk nii ak Gambia dafa ndaw. Mais bi ku ma support mooy support keneen ak keneen, mooy support keneen ak keneen. So nañ ko def mu nice rek. Because ñun ñëpp benn la, musique bi dafa yaatu. Tool boo xam ne la dafa yaatu, ku nekk mun naa béy sa waar te du jeex. Waaw, so noonu la demee.
Amul frontière.
Waaw.
Ah, kon nag ñoo ko déggandoor, kii gis tamit, waaye ànd ak loolu yëpp, moom li mu wax dafa leer, nekkul di bifante ak benn moromi woykatam. Te itamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitu ci aar bi, jox na leen cër bu mut sëkk. Olof sànq da nga fay wax wax bu am solo. Gis nga, boo demee marché ba ñëw, teg sa ndugu te xamoo naka la ñuy toogee benn ci sóor ko dina jafe lool.
Dina jafe,
wala nga xamante ne yow daxin ngay toog, wala boog sax du nekk daxin, parce que ni nga ko waroon a doxalee ba togg ko ba yëkk ko, nit ñi lekk ko, du neex.
Du neex,
mu nekk lu ama am solo. Di nga binda, waaye mbir mi ni nga xamante ne noonu nga ko combiner ba mu war a mun a ñëw nekk wooy boo xamante ne nit ñi dinañ ko laaj ko, wax dëgg Yàlla dafay jafe.
Dafa jafe, yaa.
Te sànq bi ngay dugga, da nga ñëw ak woy bu neex. Woy boo xamante ne bëgg naa sama gars yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci machine bi foofu ci ginnaaw rek. Benn 2 seconds wala 2 minutes, 2, 3 seconds, ngeen tegal ma sound bi mu ñëw tuuti rek ak fi réew mi tollu. Parce que tamit dëgg neexul, waaye man affaire bi daf ma laal de.
Waaw, dëgg.
Nga génnee dafa nooy.
Waaw, dafa nooy kay.
Waaw, suma gars yi, suma gars yi.
Dëgg.
Dama bëgg ngeen indilaat ma musique bi tuuti rek. Yéen ñi nekk foofu ci ginnaaw ci machine bi ak fi réew mi tollu.
Sama xol bi sedd mel ni xoli yaay ami, yaay mami.